Micro bi Adamo, ñëwal nga déglu kàddu yi, ñëwal nga déglu Mbaye Sy Ndiaye. Da ngay duul, da ngay duul yow. Ñëwal nga déglu, ndax nga booy duuli nga xam li ngay yóbbu. Mbaye Sy Ndiaye, li mu wax ci Waly, wax ko ci Ndiolé, lépp sénégalais yi di ngeen ko dégg. 13 minutes la wax. Man moom jikkoy bandi laa ko def, di ko déglu rek muy xotteeku rek comme mag mu ñàkk coq la. Te Mbaye Sy Ndiaye coq yi ñuulatul, ay coq yu weex tàll la yor. Boo leen ko weddee, nañu wan ay cokkam. Mbaye Sy Ndiaye karaw gi lépp weex na, ku ñàkk fayda la. Poqataanam yi dafa weex fur ba pare. Coq bi, coqi Mbaye Sy Ndiaye yi, coqi Mbaye Sy Ndiaye daa weex. Yéen a ngi may dégg. Léegi nag, comme dafa ñàkk fayda, di ma woo, di ma menacé, bu ma woowoon négocier ak man, mën naa ko jéggal. Ndax pa Ndeye Gueye Junior, barki Dembo Ndiaye bi ma ko attaqué, Ndeye Gueye daf ma woo di ma jaay baax. Waa baax la ma jaay, jaayu ma reewane. Ndeye Gueye pourtant dama ko laay fal parce que moo ma tooñ, ma laayfal ko, mu woo ma ci guddi gi ne ma Soko, ma ne ko naa mënuma teg naa la ngay, maa ngi baalu àq, jéggal ma. Lii la ma wax: Soko, maa la tooñ, jéggal ma. Ma jéggal ko, guerre bi jeex. Man sama xeex moom, boo ma baaloo rek ma baal la, boo ma jaayee doole nag ma toj sa cottu ndey. Te man li ma xam dafa bëri. Man ci benn xuloo rek mën naa la ci waxal njaajaan njaay aboo daadaa biram penda ñéem. Damaa man xuloo, xam nu ñuy xuloowee, juddu ci kër gu mag nag, man dàgga sante. Te su ma xuloowee ba pare, man damay dem toog di nelaw. Yéen a ngi may dégg. Wala ma dem katt ndeyam, dem di ambiance yi si benn ruq, wala ma def sama appel vidéo sama chéri, nekk sama jàmm di bégee. Yéen a fay nekk di stressé. Man dëjjaw ndeyam du ma ci fekk. Yéen a ngi may dégg. Bu suba jotee ma xëy dóori waar, weer dee ma def sama poos. Li Papa Thione doon nooyi naan am sa soxla làmba sa poos, jar naa liggéey ba dee. Boo dee liggéey doo faale ku Yàlla bind. Yow dëgg rek, sama yoon nekku ci. Léegi nag Mbaye Sy Ndiaye, ñu nañ leen ko déglu. Gaa yi, tapote leen live bi, ma assuré ko ngeen déglu kàddu yi nga xamante ni moom la Mbaye Sy Ndiaye génnee ci xuloo bi. Te Ndiolé taa déggagul lii. Ndiolé, déglul. Ndiolé, déglul.
Nga wax ak ñoom.
Oh, defal ndànk. Ndiolé, déglul lii, Ndiolé.
Waaw Soko, naka def?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Soko, dama gis benn image léegi nii ngay wax ci man di wax bay saaga.
Man lu ma ni yor naa ko, yor naa ko. Man lu ma ni yor naa ko, yor naa ko. Fii nag ngeen war a taxaw, ngeen enregistré lii, ngeen partagé ko. Téléphone bii ci la Mbaye Sy Ndiaye wax lu mu ñemewul wax ci interview, parce que interview ay caméra team la, booy wax da ngay sóoraale. Tey lay dëgg sa day, tey la Sénégalais di xam yaay kan. Mbaye Sy, gars yi, tapoté leen live bi, ngeen partagé ko te ngeen enregistré. Ñu commencé waat ko, gars yi, nañ ko commencé waat. Man kuy dugg ci man danga maa xamul. Adamo, yow mi doon wax naa maa Mbaye Sy Ndiaye woowu la ba nga koy enregistré. Mbaye Sy Ndiaye ngi nii, li mu wax ci Waly, kaay déglu ko. Li mu wax ci Ndiolé, kaay nga katt sa ndey. Adamo, nga ñëw déglu ko. Voilà, man ku ma xamul dégg nga ma. Man moom tooñ laay bañ, waaye boo ma ñëwee di ma jaay doole, di ma wan ni yow maa la ëpp doole, dama lay wan ne Mbaye Sy Ndiaye amoo doole. Yàlla mi am doole moo am doole. Yow mënoo saram ndeyam. Soo amoon doole, tekki woo dara. Sa jabar ëmbal la doom, amoo loo koy may lu dul 1 million CFA. Yaa teg sa cottu ndey. Yow joroo jox bajo sax 1 million ngay sagalee sa jabar. 1 million boo xamante ni danga ko yalwaan, danga ko wër di ñaanaatu. 1 million sa jabar, sa rêve li nga doon rêve sa àdduna, nga doon rêve yow, Yàlla dimbali la nga am doom bu jigéen, Yàlla may la doom bu jigéen. Yow Mbaye Sy Ndiaye, jabar ji la ëmbal doom bu jigéen, amoo loo koy sargalee lu dul 1 million. Mbaye Sy Ndiaye, yaa toj sa cottu ndey. Yaa judd ci gëlëm, nàmp ci mbaam. Yaay nit ku bon, yaa bon, yaa bokk bon, yaa gàddu bon. Mbaye Sy Ndiaye, yaa yées, yaa yées. Yow sa jabar sax moo la gën a gore. Yow sa jabar ëmbal la jigéen, nga bëggoon ko, doon ko rêvé, amoo looy sargalee sa jabar lu dul 1 million yoo xamante da nga ko doon ñaanaatu.
Ñàkk jom. Léegi nag déglu leen kaa bi, ma toppal leen kaa bi. Tapote leen ngeen partagé, ma toppal leen Mbaye Sy Ndiaye ay menaces am ci man ak wax yi mu yëkkati ci kaa bi. Du ma bàyyi mu sedd de. Umu Saw wax na ma, nee na naa bàyyi mu sedd ndax moo ma la présenté. Yaa ngi dégg? Umu Saw wax na ma ko, ñaan na ma ko. Dama ni ko rek dinaa ci bàyyi xel. Dama ni ko rek dinaa ci bàyyi xel. Waaw, léegi nag comme yaa ma jaayoon reewande, enregistré woon naa la li ñu doon wax lépp, mu ngi fii. Mbaye Sy Ndiaye, tey laa la koy tegal, nga toj sa cottu diggu data nday, nga plainte ma, ma jël ndayu plainte bi, ngay sa bunu nday jii roof ci plainte bi. Man ragaluma ku Yàlla bind. Man du ma tiit, du ma ragal. C'est pas fou de ça. Yàllaa ma dooleel. Sa cottu nday doo ko ci mën. Man maay wax man Soko. Te man réseau bii, yow Adamo nga yaakaar mu ñëw di defanteeg man. Te Adamo bu duggee ci man, ma lekk lëfal ndeyam. Ay kooyam laay génnee fi mu taxawee naan sama kooy yaa ngi nii. Loolu mooy faiblesse su Adamo. Soo gisee bëggul dugg ci man di ma laay fal, loolu la. Yaa ngi koy dugal nag. Kooyu Adamo yi, Sénégalais yi gëj nañ koo gis. Ñu bëri fàtte woon nañ ko. Mbaye Sy Ndiaye, yaa ngi dugal Adamo di ko toroxal. Li nga koy yónni noonu muy ñëw di ma ko wax sama WhatsApp. Loolu arrangé wul boos. Arrangé wul boos de. Day maslaa nii ak yow. Du la défendre. Bu la défendre, man naan régalu data ndayam. Xam na ni maa ko gën a katakay di gën ko nekk dof. Man maanaam Adamo sax bu jàppee, buñ ko ñaanee day bàyyi. Man nag buñ ma ñaanee du ma bàyyi. Man damaa dof. Man dama dof, wéeruma. Man damay dëgg sa ndey di ci am plaisir. Su ma paree toog di nelaw, wala ma nekk fële di kattante samay kattante, wala ma nekk fële daanu samay daanu, wala ma jal samay kilo yàmbaa teg ko. Man dama dof, dama katakay ni. Su ma paree laal ndayu samay Oliver Kër, katt ndayu samay Jack Daniel, toog nag teg samay ficelle yu gudd, yu gën a gudd sa kooyu baay bi. Yow Mbaye Sy Ndiaye, man su ma paree moom laay toog di ko xëcc. Kon xam nga ni man wéruma, man dama dof de. Boo ma laajoon Arma Ndiaye, laajal Arma Ndiaye kan mooy Soko, moom mi ma xam depuis 2019. Yow xam nga ma, mais daa woo jokkoo ak man. Te man ku ma woowul du ma la woo, daaw ma la woo. Yaa daan seetaan sama statut rek naa man Soko am nañu programme fii, di duul di duul di dajale. Boo amee affiche di ma ko yónnee pour ma la koy dugalal. Mais man masuma la woo téléphone, faalewu ma la, lijjantiwu ma la. Man ñuy topp markatu taatu mariage yi, ñu koy topp di ko maral taat yëpp, amul kenn koo xamante ni man Soko maa lay woo téléphone. Amul, amul. Man sama bopp laa gëm, sama bopp laa gëm, sama bopp man laa gëm. Sama yaay rek laay topp. Topp ma ku Yàlla bind. Man sama yaay dongu laay topp. Voilà. Te sama yaay moo gën sa yaay. Sa yaay waxi dof lay wax, man sama yaay waxi nit lay wax. Sa yaay baaxut, yow baaxoo. Waaw, yaay ju bon, yaay ju bon am doom ju bon, yaay ju baax am doom ju baax. Ku màgg fay, ku màgg fay, ku màgg fay, ku màgg gërëm sa ndey baa nga xarab. Dangaa màgg sa ndey di xarab, sa ndey di wax wax ju ñaaw. Mbaye Sy Ndiaye, jikko bu sew bi ne ci yow, ci sa ndey nga ko jëlee. Ngeen dégg ko, Mbaye Sy Ndiaye, déglu leen ko. Nee na daf may napp noonu ci biir audio yeeg ci biir enregistrement, di ngeen dégg mu may jéem a napp. Su ma paree nag ngeen xam ne man dañ maa menacé. Lu ma dal nag Mbaye Sy Ndiaye la. Lu ma dal Mbaye Sy Ndiaye la. Mën na yónni ay bandi, mën na def leneen ak leneen, parce que wuyu bu dëgg ndeyam la. Mbaye Sy Ndiaye bandi la, wuyu la, wuyu bu làqatu la. Dénk naa Sénégalais yi sama bopp. Lu ma dal nag Mbaye Sy Ndiaye la. Waaw, menacé na ma, wax ma ay wax yu ñaaw, ne dina ma gaañ, dina ma rey. Lu ma dal nag Mbaye Sy Ndiaye la. Ngeen xamee ko noonu gars yi, te ñu déglu audio bi. Dara jotuma nag man fii fu mu toll nii, dara jotuma, sama lépp ngi dox. Waaw, lu manqué ci sama yaram Mbaye Sy Ndiaye moo ko waxoon gars yi. Lu ma dal ci diggante bi, Mbaye Sy Ndiaye mu toj cottu ndeyam mii moo ma ko teg. Dara jotuma pour l'instant. Damay wax rek, menacé na ma, wax naa leen ko, dénk naa leen nag yéen sénégalais yi sama bopp. Ndax Mbaye Sy Ndiaye ku bëgg affaire sëriñtu la. Dafa liggéey Waly Seck ba lu mu wax Waly na waaw. Bi gàllaaj bi tojeeg léegi yàggul. Day liggéeyaate, day dofloowaate. Moom moo liggéey ki nga xamante ni moom mooy Ameth Thiou mu baax mi ba mu génn Ramdaan. Mbaye Sy Ndiaye mii moo ko def, moo Amady Badiane. Mbaye Sy Ndiaye mii moo liggéey nawleem Mook Amady Badiane. Te Mbaye Sy Ndiaye moo leen booleeg sëriñ bi. Ku toj cottu ndeyam la. Mbaye Sy Ndiaye du nit ku baax. Wax naa leen ko, man damay topp kaa de, damay topp kaa ba mu sës. Mbaye Sy Ndiaye moo ànd ak ki nga xamante ni mooy Amady Badiane dem liggéey ki nga xamante ni mooy Ameth Thiou. Te Ameth Thiou nit ku baax la, Ameth Thiou nit ku baax la, Ameth Thiou taalibe la. Te bu ngeen xoolee Amady Badiane, Sakuro Waali moo doon feccandoog Ameth Thiou. Ameth Thiou moo ko daax fecc, Ameth Thiou moo ko gën a baax, Ameth Thiou moo ko gën a jullite. Man Ameth Thiou mooy sama waay. Góor dëgg ni Ameth Thiou lay mel. Billaahi wallaahi taalaay. Nekk ak Waali doon doomu ndeyam. Ameth Thiou da daan jooy ngir Waali. Waly Seck tey xaw ma fu mu nekk, waaye namm na Ameth Thiou, waaye dootul, Ameth Thiou du gaaw a dellu si, parce que maanaam Mbaye Sy Ndiaye moo ko nawtal. Mbaye Sy Ndiaye ak Amady Badiane ñoom ñooy liggéey ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir équipe bi. Waaw, Mbaye Sy Ndiaye dafa ñeme sëriñ. Amady Badiane ne ko maala raw. Amady Badiane moo kompaloo Ameth Thiou, ñu liggéey Ameth Thiou ba Ameth Thiou daw génn Ramdaan. Muy lu ñaaw, muy lu metti, muy lu metti. Ameth Thiou nga xamante ni dëkk bu ne la doon dem, dëkk bu ne ànd na fa ak Wally Seck. Moo leen gën a bëgg Wally 100 000 yoon. Ngeen yàq ko, liggéey ko ba Ameth Thiou génn groupe bi. Te yow Amady Badiane, boo gore woon doo liggéey Ameth Thiou. Yàgg Ameth Thiou ni ngeen yàggee depuis Papa Thione, yaa ko doon feccal. Seen fecc yooyu, seen fóonante yooyu yëpp, yéen ñaar yéen a ko doon def. Soxor baaxul, iñaan baaxul. Li may wax nii, sénégalais yi mën nañ ma weddi, waaye Amady Badiane Sakura Wally moom mi dem ba ci sëriñ liggéey ki nga xamante ni mooy Ameth Thiou, ba Ameth Thiou Wally mënu koo tëg bët. Yaa ngi dégg, Ameth Thiou soof ñëpp ci biir groupe bi. Li ko dal ba mu soof nit ñi, soof waa Ramdaan, lépp ci loxo Amady Badiane la ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sy Ndiaye. Man soo ko duma fen, lu ma wax dëgg la. Man damaa ñemee wax de. Man kay yow kay bu ma paree Ramdaan, lépp lu fa doon nëbbu laay feeñal. Tey ngeen xam ni dugg ngeen ci coow, mën ngeen di xulool, yéen ci man ngeen di dugg. Bo damaa waaru. Joxe nga turam, joxe nga turu Waali ci sëriñ ba toon ba sonn. Yow Mbaye Sy Ndiaye, yow ak Amady Badiane, ñi ci des moom nañu xaar seen wàll. Ku ci nekk rek xam naa li ma yor ci yow. Ñi ci des nañu toog xaar seen wàlla. Damay fen, fenuma. Amady Badiane, génnal nga ni nga waatal sénégalais yi ni yow mosoo dem ci sëriñ ngay liggéey Waly Seck. Man maa la lancé défi man, te yàlla nañu yàlla àtte nag man ak yéen. Amady Badiane dem na ci sëriñ joxe turu Waly Seck. Amady Badiane dem na ci sëriñ dëddale Waly Seck ak Ameth Thiou, ànd ceeg Mbaye Sy Ndiaye. Dañuy liggéey rek, dañuy xonjom waa ji, dañuy liggéey waa ji. Waly Seck la ñuy liggéey ba du xam lu muy def. Waaye laa léeg-léeg du xam lu muy def. Léeg-léeg Waly day def yoo xamante ni da ngeen ni xool Waly xam ni kii àndul ak sagom. Pour lan? Pour lan? Pourquoi Papa Thione gën leen a gore? Moom mi samp Ramdaan, samp fa ay nit ñu baax. Ramdaan amoon équipe bu baax, ñépp topp Ramdaan, ñuy raam di raam di raam di raam ba daan. Ngeen ñëw yàq liggéeyu Papa Thione, jàpp doomam ji di ko yóbbu ci sëriñ, di joxe ay turam ndeyam, di joxe turu baayam. Amady Badiane da koy def, Sakura Waly da nga koy def. Da ngay dem di ci ay sëriñ ngay jox turu Waly di ko liggéey. Man maa la lancé défi ba nga am fitu génn nag, teg sa kaamil nga waatal sénégalais ni mosoo yóbbu Waly Seck ci sëriñ, toogoo ci sëriñ joxe turu Waly Seck ak turu Papa Thione ak turu Mama Jaaga. Maa la lancé défi. Amady Badiane, génnal nga waat loolu ci kaamilu alxuraan. Doomu jullit nga, doomu jullit sax buñ ko tuumalee daa war a setal boppam. Génnal kaamilu alxuraan nga waat ni masoo jox benn sëriñ tariyaax turu Waly Seck ngir mu defal la liggéey. Amady, yéen ñaar a ko bokk de, yow ak Mbaye Sy Ndiaye laa ko lancé. Mbaye Sy, génnal yow it, génnal nga ni sénégalais yi man Mbaye Sy Ndiaye Maa ngi koy giñ ci kaamilu Alxuraan bu sell bii, masuma dem ci sëriñ ba joxe fa turu Wally Seck ak turu Papa Thione ak turu ki nga xamante ni moom mooy Mama Jaaga. Boo ko defee ma bàyyi kaa bi, kenn ñemewu ko ci yéen. Léegi ni ma amee fitu wax loolu ci diggante Mbaye Sy Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeudi Badiane, ñaar ñi nga xamante ni ñoo dàq sëriñtu ci Sénégal, ñu dàq sëriñtu ci showbiz, ah, ñu topp Wally yëpp, tëggkat yëpp dañuy dem ci sëriñ di joxe turu Wally. Maa leen ko wax, ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp koy def. Xaali Mbay moom gëwma dina def loolu. Waaw, Xaali Mbay mooy xam jigéen, jigéen bi ñëw ne ko kaay katt ma, Xaali Mbay ne ko du ma la katt, du ma mooy Yàlla. Moom noonu la mel. Xaali Mbay chaque jour moo am occasion data bu ko feeñu, mais moom du moykatu Yàlla, du katt ku dul jabaram. Xaali Mbay jabaram dong lay kat, mais ñoom ñi ci des ñëpp ay moykatu Yàlla lañu, du ñu wax katu dëgg. Mais Xaali Mbay, ah, du nàmpa weenu jàmbur lu dul ay weenu jabaram, du katt jabaru kenn, du katt gelu kenn, moom jabaram lay kat, ci la yam, du mooy Yàlla. Billaahi wallaahi taala, ñeme naa ko waatal loolu. Mais yéen ñi ñëpp ay doomu xaraam ngeen, kattakatu jabaru jàmbur yi ngeen, jabaru jàmbur ngeen topp di leen tëddee. Surtout Mbaye Sy Ndiaye moo dàq njaaloo fii, njaalookat bu bon la moom Mbaye Sy Ndiaye bi, day wër di njaaloo ba pare dafa bëgg appel vidéo, mballukat la, day wër di mballu rek, day wër di mballu. Ñu déglu audio yi balaa may sonn ci wax ji, wax dafa metti. Léegi tegal naa leen Mbaye Sy Ndiaye menace yi ma doon menace. Di ngeen ci dégg mu wax lu ñaaw Wally Seck, waaye di ngeen ci dégg mu wax lu ñaaw ci nga xamante ni moom mooy Ndiolé Tall. Déglu leen Mbaye Sy Ndiaye.
Waaw, Soko, naka def?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Soko, dama gis benn image léegi nii ngay wax ci man, di wax bay saaga.
Waaw, parce que dama am lu ma naqari ci yow en publiquement.
Waaw.
Ma gis geste bi nga dawal yow ak nu ñu koy waxee Ndiolé Tall. Te barki démb maa ngi am lu ma naqari trop ci sama jigéen Oumou Sow.
Waaw.
Yooyu laa dajale mu metti ma.
Waaw, léegi yow, non, dama ni.
Waaw.
Wax Oumou Sow wala ngay wax ak Amady Badiane, nga wax ak ñoom. Man xamoo lu ma jotee ak Ndiolé.
Ak loo mën a jote ak Ndiolé, ñun ci showbiz bi la ñu ne, ñun public la ñuy wax. Maa ngi lay dégg.
Non, non, dama ni, damay déglu lu ma wax la, parce que man seen yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci. Yaa ma dégg wax. Oumou Sow bu ko Amady Badiane téye, loolu moom Amady la. Man téewuma Ndiolé Tall, terewuma Ndiolé Tall mu yéeg.
Gars yi, ngeen baal ma, képp kuy commentaire da ngay fay doog a commentaire. Comme saagakat yi ñoo may bindal ay saaga nii, moo tax ma tëj commentaire yi, ndax ngeen mën a concentré wu sax bu baax ci déglu bi. Déglu leen ko, affaire yi gudd na trop. Mbaye Sy Ndiaye duulkat bu mag la, lépp lu mu lëndëmoon dinaa ko leeral. Waa ngeen déglu ko attentivement. Commentaire yi nag man maa ko tëj, gis ngeen, bu ma neexee léegi dindiwaat ko. Waaw, waaye man maa ko tëj. Waaw, ku bëgg commentaire da ngay dugg VIP nga commentaire, da ngay fay doo ko commentaire. Fii amul commentaire gratuit. Képp ku bëgg a saaga nday rek, duggal nga abonné foofu. Soo abonné waatee di nga mën dugg nga commentaire, wax ma lu ñaaw, comme ça ma dégg ko. Léegi man maay teg te yéen du ngeen dégg dara. Man maay teg lu ma neex. Waaw, lu ma saf maa koy def, te yéen seetaan rek ngeen mën ak tapoter. Tapoter leen écran bi ngeen déglu Mbaye Sy Ndiaye, jëw yi mu doon jëw Wally Seck ak jëw yi nga xamante ni moom la doon jëw, ah, ki nga xamante ni moom mooy Ndiolé Tall. Ndiolé Tall ñëwal seetaan, Ndiolé Tall ñëwal déglu, Ndiolé Tall ñëwal fekkee lii. Xam ngeen dindi naa commentaire yi. Su ngeen bàyyee saaga yi ngeen may saaga, du ma tëj commentaire yi. Su ngeen ma saagaa nag dinaa ko tëj. Bu ngeen fi bindee no good life dinaa ko tëj. Bind leen good life. Bu ngeen defee leneen lu naq su dul noonu, man maay tëj commentaire yi, dégg ngeen? Man maa koy tëj. Xaaral sax ma tëj ko. Yéen da ngeen a baadoo la wax, da ngeen may saaga, mënu leen muñ saaga yi. Ah, wala ma bàyyi ko nii, ma bàyyi commentaire yi nii, da koy neexal de. Bu ko defee ñëpp di commentaire. Ah gars yi, da ngeen bëgg ma tëj commentaire yi? Bindal leen ma good life, Te naan maan merci Soko, dee leen ma wax merci Soko, très bien Soko, merci Soko, good life Soko. Yooyu ngeen may bindal, waaw, yu baax yooyu ngeen may bindal, waxal ma lu baax, defal waa merci Soko. Yaa ngi noonu, merci beaucoup waay. Jeynaba gis naa la, Mamadou gis naa la, Astou Sané gis naa la. Merci Soko, good life Soko, bye bye Soko, nice nice, good nice, good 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 good. Lépp daal ci ay good, ay merci laa ko mën a amee. Très bien, léegi nag ñu dem ci message su Mbaye Sy Ndiaye yi ayca.
Waaw Soko, naka def?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Kooku dama gis benn image léegi nii ngay wax ci man di wax bay saaga.
Waaw, parce que dama am lu ma naqari ci yow en publiquement.
Waaw.
Ma gis geste bi nga dawal yow ak nu ñu koy waxee Ndiolé te barki démb maa ngi am lu ma naqari trop ci sama jigéen Oumou Sow.
Waaw.
Yooyu laa dajale mu metti ma.
Waaw, léegi yow, non, dama ni.
Waaw.
Wax Oumou Sow wala ngay wax ak Amady Badiane, nga wax ak ñoom. Man xamoo lu ma jotee ak Ndiolé.
Ak loo mën a jote ak Ndiolé, ñun ci showbiz bi la ñu ne, ñun public la ñuy wax. Maa lay déglu.
Non, dama ni damay déglu ma wax la, parce que man seen yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci. Yaa may dégg baax. Oumou Sow bu ko Amady Badiane téye, loolu moom Amady la, man téewuma Ndiolé Tall.
Yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi déglu? Waxagum na benn bal. Nee na Eumeudi Badiane su téewee Oumou Sow, loolu mook Oumou Sow la. Nee na moom yoonam nekku ci. Nee na moom Eumeudi Badiane bu fekkee Oumou Sow da ko dafa kale Eumeudi Badiane ci scène bi, loolu moom Mbaye Sy Ndiaye yoonam da caa nekkul. Yéen a ngi dégg? Nee na yoonam nekkul ci Eumeudi Badiane bu téewee Oumou Sow. Oumou Sow, partagé leen Oumou Sow live bi ngir Yàlla. Gars yi, jëw yi ñuy jëw Oumou Sow fii, bëgg naa Oumou dégg ko, ndax Oumou Sow avant may live rek mu naan maan baalal Mbaye Sy Ndiaye. Mbaye Sy moom Soko man nga koo baal, te Mbaye Sy gën a nekk naa fekk gën a nekk doomeraam.
Dama ni damay déglu ma wax la, parce que man seen yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci. Yaa may dégg baax. Oumou Sow bu ko Amady Badiane téye, loolu moom Amady la, man teewuma Ndiolé Tall, terewuma Ndiolé Tall mu yéeg. Ndiolé moo yéeg ci morceau boo xamante ni intervention la man ak Wally, te terewul bi mu yéegee dama jël sama micro jox ko. Léegi luy problème bi?
Xam nga man luy sama problème, man bëgguma ko ñuy néewal
Dama laaj léegi lan mooy problème bi?
Problème bi mooy.
Ba dama ni.
Xam nga luy problème?
Dama ni kan moo, waaw, dama ni kan moo néewal?
Yéen a ngi déglu Mbaye Sy li mu wax, li mu waxagum. Nee na Mbaye Sy Ndiaye nee na Eumeudi Badiane moo téye Oumou Sow. Lii moo taxoon may teppi la fal ndeyu Eumeudi Badiane. Su beneen yoon tey xaw ma kan ngay téye, waaye dootoo téye saw sa boor, saw sa boor, saw sa boor. Oumou Sow, dama ni sawal fu la neex. Boo dematee ci seenu Waali, sawal ndayu seen bi, sawal fu la neex ba kenn téye la. Yow doomu Papa Thione nga, Waali bi laa bëgg, yaag bàyyi Waali la woon. Doomu xaraam yi bu ñu tax nga bàyyi soirée Waly Seck. Boo fa waree dem, dem fa, ndax yow Waali dalaa bëgg, dalaa respecté, mais doomu saram ndeyam yi ñoo bëgg a jaxase la yàgg Waali. Man ku laal sama nit jot ma. Te na nga arrêté nag naan maan bàyyi baalal Eumeudi Badiane, baalal Mbaye Sy Ndiaye. Baaluma Mbaye Sy Ndiaye. Dégg nga li Mbaye Sy Ndiaye wax, wax yu ñaaw yi mu wax fii, seede ko ci diggante Eumeudi Badiane ak yow. Mu ni Eumeudi Badiane moo la téye, waaye moom téewu la. Dëgg la, Eumeudi Badiane moo la téye, mais moom moo téye Ndiolé devant public, caméra yépp di ko jël. Nit ku bon la. May ma rek Oumou Sow kii ma yemale ko palaasam. Su beneen yoon tey dootoo dem fenn ñu lay def yu mel nii. Ku la ko ci def rek ma lekk lëfal ndeyam. Xamu leen ku leen ruus. Acca ñu déglu ko at ko.
Jote ak Ndiolé.
Ak loo mën a jote ak Ndiolé, ñun ci showbiz bi la ñu ne, ñun public la ñuy wax. Maa lay déglu.
Non, dama ni damay déglu ma wax la, parce que man seen yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci. Yaa may dégg baax. Oumou Sow bu ko Amady Badiane téye, loolu moom Amady la, man teewuma Ndiolé Tall, terewuma Ndiolé.
Damay bàyyi audio bi mu àggali, mais tapote leen live bi ngeen partagé ko. Tapote leen live bi ngeen partagé ko. Dama bëgg Sénégalais yi xam liy dëgg bi. Confirmé na, avoué na moom ci boppam. Bi ma ko keppee, dafa avoué moom Mbaye Sy Ndiaye, avoué na ni kii moo ko téye, Amady Badiane moo téye Oumou Sow. Waxal na ko boppam. J'ai raison, j'ai raison. Nee na Amady Badiane bu téewee Oumou Sow, moom yoonam nekku ci, sa yoon nekku ci. Waaw, baax na. Xanaa xamoo am na loi boo xamante ne dafay bañ non assistance à la personne en danger? Wala xamoo loolu yow Mbaye Sy Ndiaye? Loolu moo la ci dugal. Waaw, sa yoon nekku ci, sa yoon a nga ci 11 ak 7, ndax lépp fa la la fekk.
Moo yëg ci morceau boo xamante ni intervention la, man ak Wally. Te terewul bi mu yëgee, dama jël sama micro jox ko. Léegi luy problème bi?
Xam nga man luy sama problème? Man bëgguma ko ñuy néewal
Non, dama la laaj léegi lan mooy problème bi?
Problème bi mooy.
Waaw, dama ni.
Xam nga luy problème?
Dama ni. Waaw, dama ni kan moo néewal doole ak fan nga gis néewal doole? Ñoo yéeg na ci morceau boo xam ni man ak Wally ñoo ko bokk. Te Ndiolé début concert bi ba à la fin Ndiolé nga fa. Morceau yi amul wax yëpp, Ndiolé mi ngi taxaw. Mu bàyyi ba morceau boo xamante ni man ak Wally la, mu yéeg, te terewul dama ko jox sama micro arrière ba Wally di ma kaay mu arrière ñëwoon.
Mbaye Sy, lu la Wally wax, lu la Wally wax, dala woo.
Léegi lan mooy problème bi?
Xoola, Wally dala woo, teg la ci code.
Waaw.
Ne la boo amee gan.
Non,
Boo amee gan, déglu ma. Wally li mu wax, dégg nga ko, dégg naa ko. Daf ne la boo amee gan ak loo mën a jàpp, da nga koy bàyyi nga ñëw ci sa gan. Te bu la Wally def waxee loolu, da nga appliqué, jël micro bi, ñëw den nekk moom, commencé def lu neex.
Dama ni loolu affaire naafeq la. Boo amee gan, da nga ko jox micro, nga arrière ci ginnaaw, bàyyi gan gi mu def. Mais mënoo jox gan gi ba pare di ko taxaw. Bu fekkoon ni Ndiolé dafa ñëw, joxuma ko micro laa, nit ñi mën a wax. Mais Ndiolé bi mu dikkee, dama ko jox micro arrière. Mais man Ndiolé tax bu ma ko joxoon micro arrière, lu may def? Damay taxaw ci wetam.
Yow jox ko micro. Léegi déglu ngeen ko, neen day jox Njoleta micro bi ba noppi daw arrière. Lan ngay daw arrière, doomu xaraam ji? Te yow yaa fa war a nekk. Yow bu nee aawa yee ko yor, ngeen ko waaw waaw, aawa yee ko yor, kuy aawa jugal yëngu, waaw waaw, ñaareel yee ko yor. Loolu mooy sa métier, loolu la la Wally Seck di fayee. Nga toj sa cott ndey, aawu woo, jàppale woo Ndiolé ba patron bi Wally Seck sa patron moom moo ñëw naan aawa yee ko yor. Wally dafa mën a aawu nit. Wally dañ koy aawu, moom du aawu kenn. Yow yaay aawu waate, yow la ñu jël pour ngay aawu, yow la ñu jël pour ngay aawu, ngay duul. Déjà yow jox ko micro arrière du sa rôle. Man bokkuma ci groupe bi de, mais ñu ngi yor suñuy bët di xool. Yow loolu du sa rôle. Yow sa rôle mooy li nga doon def. Li nga doon def mooy sa rôle.
Sama rôle mooy lan? Sama rôle mooy lan?
Gisoo, yow xamoo sa rôle. Wally xam na sa rôle. Moo tax mu ñëw jox la micro bi. Wally dala jox micro bi ne la demal, demal. Nga jël micro bi. Bi nga jëlee micro bi, jëloo ko noppi.
Soko, Soko.
Jëloo ko noppi de.
Dama ni yaa ngi wax ci loo maîtriser wul nag. Dama ni yaa ngi wax ci loo maîtriser wul. Un artiste bu nekkee ci seen yéeg, déjà Ndiolé morceau boobu, déjà Ndiolé warul fekk morceau boo xamante ni xam na ni morceau bii diiroo la ñaar ñi, nga ñëw taxaw ci kaw yéeg.
Mais xës na yéeg.
Te teewul gën.
Xës na yéeg. Mbay si xoolal.
Waaw, dama.
Wuy ma, man mii, man mii, man mii.
Soko, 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 xoolal, damay déglu nag.
Bëggul dégg. Boo nekkul ci dëgg da ngay tâtonner, boo nekkul ci dëgg da ngay patiner. Sooy wax ak nit ki doo bëgg a déglu. Mbaye Sy Ndiaye, doo bëgg a déglu. Tey di nga déglu par la force nag. Waaw, ndax te fii duma la fi yéegal, te di nga déglu par la force.
Moo tax ma jël sama micro, arrêté woon samay partition, jox ko micro bi pour mu wax. Te moom bi muy wax, ñoo ne ñun ci morceau suñu Fall la ñu fekk. Te bi mu yéegee, waxi aawa la doon wax, muy ñaari choses yu bokkul.
Kon lu tax waaye ne la Mbaye Sy Ndiaye, boo amee gan da ngay bàyyi sa lépp nga ñëw ganale ko?
Dama ni loolu Wally la concerné, mais man li ma xam mooy yow tey jii tey boo taalee sa live, invité Mbaye Sy Ndiaye, dugal ko ci sa live. Non, Mbaye Sy ngay bàyyi nag mu wax, mais pas yow.
Non, instant bi man nekkuma sama live. Loolu soo ko bëggee mën naa taal sama live nga leeral.
Dama ni damay déglu la. Dama ni
Yow li nga def moom laa rafetlu te man façon boobu laa koy dénoncé, man façon boobu laay dénoncé.
Dama ni Sokho, Sokho, dama ni.
Et j'assume li ma def.
Mujj tey.
Et déggoo li ma la wax.
Non, non, dama ni.
J'assume li ma def, maa ko def.
Sokho.
Man la engagé.
Dama ni.
Voilà.
Dama ni Oumou Sow mi ngay wax noonu, xamoo, xam nga Oumou Sow la.
Modou Mbolo dem na fi, Modou Mbolo dem na fi arena, ngeen kar ko ci biti, téye ko, néewal ko doole.
Kan moo ko kar?
Eh, taxul ma wax ci.
Kan moo ko kar? Kan moo ko kar?
Wally def ko.
Loolu kan la?
Wally defu ko.
Waa léegi kan moo def loolu?
Amady Badiane ko def.
Kan moo def loolu?
Amady Badiane ko def.
Waaw, kon man ko dama ni.
Amady Badiane moo def barki démb ak démb ci soirée kii bi, nu ñu koy waxeeti, Esplanade bi, Grand Théâtre. Lan moo tax Oumou Sow yéegul? Lan moo tax Dame Sène yéegul? Lan moo tax kii yéegul? Ndiolé
Yéen Sokho, yéen, mais Sokho, yéen mun leen di wax ci lu ngeen.
Mais xanaa tey laa wax lu la arrangé wul, Mbaye Sy Ndiaye? Xanaa tey laa wax lu la arrangé wul? Parce que dama la wax dëgg.
Non, dama ni, non, dama ni, man li may wax, man waxutuma pour man. Dama ni Amady Badiane mi ngeen di jël di ko artiste bu yéeg ak bu yéegul, ngeen naan Amady Badiane. Amady Badiane buñ ko nee bu kenn yéeg ci scène bi, Amady amul ku ne ci suuf te du bind fooy ni diwa ngi ci suuf. Ku yéeg ak ku yéegul nag, loolu du Amady moo koy tànn. Te chaque jour ngeen taf ko Amady tax yéeguma, Amady nangam ak ba leen Amady Badiane, mais ba leen nit ñi ngeen di taxal étiquette fii fii.
Léegi kan moo tax ñooñu yéeguñu? Kan moo tax ñooñu yéeguñu? Wally Seck moo leen wax ne leen ku fi ñëw ngeen téye ko.
Sawaay.
Déglu leen partie bii, partie bii dafa jar a déglu. Nee na chaque fois dañ naan Amady Badiane mooy téye nit ñi, waaye ki nga xamante ni mooy wax pour ñu téye nit ñi du Amady Badiane, Wally Seck la. Loolu la bëgg a wax fii, loolu la bëgg a wax fii, te dégg ngeen ko, déglu leen ko. Amady Badiane, yow moom doomu xaraam nga, ñëpp yàgg nañ xam sa jikko yi banditisme. Mais Mbaye Sy Ndiaye mi nga xamante ne moom moo làqatu woon, nekk nit ku bon te feeñle, ñuy wax ak moom di ko dénoncer, muy menacé waate. Mbaye Sy Ndiaye, maa teg ndeyu say audio, loo ci man defal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama lay wan ne la faalewu ma la ku dul yow sa téeméeri moroom. Faalewu ma leen, man du ma ragal kenn, du ma xoqatal.
Saay ñu ma fii, dama ni bu leen wax ci lu ngeen maîtriser wul.
Waaye yow mi ko maîtriser kay, man dinaa taal live après ci kanam, dinaa la woo nga leeral ko.
Aw ma lu may wax ci sa live.
Ah d'accord.
Aw ma lu may wax ci sa live.
Kon kay baax na, kon baax na. Man forcé wu ma la pour nga ñëw sama live leeral ko loolu. Léegi kon comme yow ñëwoo pour leeral, man li ma xam man ak li ma analyser, man moom laay wax sama public. Mbaye Sy, ñaata at yaa ngi fi, maa ngi fi, est-ce que mas naa la jàll benn yoon baat? Man su ma waxee dama naan Mbaye Sy Ndiaye moo gën a baax ci Faramareen yi. Loolu ñaata yoon la? Loolu ñaata yoon lañ la ko daggal, yónnee la ko?
Non, tey nag tooñ nga ma tey.
Man dama la mas a kerte kerte di la sonal, dama la toppee ci lenn.
Waaw, dama ni.
Yow li nga def YouTube ak fépp, fépp lañ la taf, fépp fépp, ñëpp a ngi lay waxtaane, ñëpp a ngi lay partagé.
Dama ni képp ku ma taf rek yaa ngi may taf ci lu.
Man su ma la tooñee ci dëgg laa la tooñee, xam nga bu baax Mbaye Sy. Man am na yoo xamante ne doxuma ci. Xoolal, man yi gars yi di def nii di wut buzz, uteewu ma ko buzz man.
Dama ni.
Xoolal, am na loo xam.
Non, dama ni man xaw ma buzz ngay wut, xaw ma looy wut, dama ni.
Dama ne la xoolal, Déedéet.
Mujj tey.
Déglu ma, déglu ma.
Parce que man ak yow Sekkuñu ay dépassé, man ak yow.
Na jaar yoon rek.
Man ak yow sekkuñu dépassé.
Ma ni boo wàccee seen waal yi, boo wàccee seen waal yi, dem toog sa ruq, ñëwoo di way ci kaw seen bi, du ma wax ci yow parce que amuluma intérêt. Ban intérêt laa ci am? Ban intérêt? Awma ci intérêt.
Léegi yow.
Bàyyil seen waal yi nga dem sa wet ba xam di nga dégg ma ne la Mbaye Sy Ndiaye.
Soko.
Di nga dégg ma ne Mbaye Sy.
Dama ni man booy wax ci man, xam nga maa ngi dégg nga naan ku yor ay kooyu Mbaye Sy Ndiaye. Man ci kaw suuf, ci kaw suuf laa la wax ñu naan.
Mbaye Sy Ndiaye dafa tiit. Bi may laajte ku yor kooyu Mbaye Sy Ndiaye, loolu moo tiital Mbaye Sy Ndiaye. Daa tiit de, parce que jubul, xam na ne ay kooyam xale yu jigéen yaa ngi ko yore. Daa tiit fu mu toll nii naan man dégg naa la ngay wax ku yor kooyu Mbaye Sy Ndiaye. Maa ko wax, ku yor kooyu Mbaye Sy Ndiaye ci xale yu jigéen yi, jànq yi, ku ci yor kooyu Mbaye Sy Ndiaye rek baaxee ma ko.
Soko, dama ni.
Xoolal, am na loo xam.
Non, dama ni man xaw ma buzz ngay wut, xaw ma looy wut, dama ni.
Dama ne la xoolal, Déedéet, déglu ma, déglu ma.
Mujj tey.
Man kan moo may woo nii? Ah, jigéen la de. Est-ce que yorul kooyu Mbaye Sy Ndiaye? Xaar ba wuy ko rek.
Allo.
Allo Soko.
Waa, allo, oui.
Allo.
Allo, waa.
Soko, demal WhatsApp. Benn rakku Mbaye si Ndiaye mi ngi may woo di ma laaj sa numéro. Ma ni ko man du ma joxe numéro Soko.
Non, jox ko, man awma problème boobu, jox ko ko.
Ma jox ko.
Jox ko ko.
Ma jox ko, waaw, daa.
Du ma lekk, du ma fayes, du ma rey. Jox ko sama numéro, maa la ko santan.
Ko Soko, Soko du wax lu ko wóorul.
Du ma wax lu ma wóorul. Mooy yow ñii.
Yow doo wax lu la wóor na loo wax dëgg la.
Waaye yow, audio yi leer na wala leerul? Leer na nañ.
Ah.
Ma ni audio yi leer na wala leerul?
Leer na, yow doo wax.
Montage su ma ko de.
Lu leer la.
Moom montage su ma ko de.
Du montage de. Nee naa ko Soko du dox ci lu dul dëgg. Capturé naa message yónnee la léegi, xaar ma jox ko numéro bi nga déglu ko.
Très bien, très bien, jox ko.
Ok.
Ok.
Ok, merci.
Merci. Dem leen rek, audio yaa ngi fi lu jeex. Mbay si yow dama lay massacrer. Déggoo ma de, yow ci suuf nga jëm, ci suuf nga jëm. Su ma la ko waxee rek gëm ko. Waaw, ci suuf nga jëm, damay dëgg sa ndey ba ci suuf. Voilà, pour que nga xam ni man ragaluma ko Yàlla bind. Sa rakk mu ngi may woo, bienvenue, na ñëw. Man ragaluma ko. Waaw, bu ñëwee ay wax rek la man ci man. Waaw, wax ma menacé dem yoonam, waaye du ma def ñaar dërëm. Loolu moom na leer fans yi.